Ñu dooree ko ak li nga xam ne nag moom mooy Ousseynou Ly, ma nga xam ni daal moo nekkoon ganu 2STV, wax na ba wax ci ñi nga xam ne dañ ko tuddee ay pro Diomaye. Alaaji Modou Diouf.
C'est-à-dire?
Ñaareel bi.
C'est-à-dire?
Non, mais man dama jàpp ni su ma ci parti bi, wàllu doxalinu parti, même ba ci wàllu doxalinu état, su ma amee lu ma d'accordul, am naa fu ma ko waxee. Ñi nga xam ne souvent su concerné nit, ma am accessibilité ci kooku, dinaa jël suma téléphone wala ma sol suma dàll, wax li ma gis, li ma xalaat, su ma paree delluwaat ci.
Si ça concerne le parti.
Mais si ça concerne le parti, mais il y a des cadres où on discute. Maintenant nag, lii àgg ci nit ba mu jàpp ni lii fii la ko war a mën a waxee, moom moo ko xam. Mais da nga ma interpeller man sama jëmm, et j'aime pas du tout parler de ma personne parce que sama personne amul solo. Mais dama jàpp ni man ci fonctionnement parti am na loo xamante ni su jotee te ma war ko wax, te ma am fi ma ko war a waxee, dinaa ko dem fa ma ko war a waxee, wax ko fa. Ci wàllu fonctionnement état, lu ma war a jëflanteeg nit, ma am ci sama xalaat, su amee cadre bu ma ko war a waxee, danaa ko fa wax. Su fekkee ni am naa jëflante ak nit kooku, ma sol suma dàll dem seeti ko, wax ko ko. C'est ça ma posture. Après nag, loolu nga def ko, sama posture boobu tax ñu lay wax ni non, sa dara leerul, wala da nga trahir, wala doo guerrier, wala amoo fit, wala lii garaawul. Mais dafa am nit ku nekk loo xam te ne da ngay xam sa responsabilité, parce que dañ ma jàngal ci sama tarbiya que kilifa doo gàgganti ko ci mbedd. Dafa bokk ci sama tarbiya te dama koy yóbbaale nag fu nekk. Mooy lu nekk fa ma ko war a waxee laa koy waxee, ñamu concerné laa koy wax. Après nag li ci des mu continuer sama liggéey, parce que ci sama tarbiya da ci bokk, kilifa doo gàgganti ko ci mbedd.
Noonu kilifaam la ci wàllum parti beeg yu ni mel, Ousseynou Ly. Kon Assane, dafa mel daal xaw ma nag lan mooy problème bi ak lu xew. Nit la koo xam ni man nag maa ngi ko ràññee woon, miinante woon ak moom ca ndaje yi Seyda Zeynab Fall daan woote fële ca Ansaaru Diin, ca fële nga xam ne mooy Parcelle, fañ daan dem par corps. Wax dëgg Yàlla, bari na lu mu fa daan ñëw, jaxasoog ñu baax ñi ci ay conférence ak daal ay kii yu baax laa daan dajee ak moom. Mu nekk nit koo xam ne bañ ko xamee ci Pastef ba léegi, benn xar kanam la ko Sénégalais yi xamee, bëgg projet bi, di wax lu baax ak di ko wax. Léegi nag lu xew ak lu soppeeku ci diggante bi daal, depuis que kii Ousmane Sonko bi, anniversaire am bi daal, dama gis ñu koy sànni xeer ba génnam lu mu wax ñu interprété ci dugal ci leneen. Lu xew?
Waaw, jikkoy Sénégal rek. Xam nga ni 10 nit ñuy ànd rek, si biir 10 nit ñi dina am ñu si gën a déggoo ak dina si am si ay xarit, waaye nag dañuy xool 10 nit ñi li leen boole. Parti bu Pastef, Yàlla moo ko dogal. Jiital Ousmane Sonko. Bi mu jiitalee Ousmane Sonko, ñu doon nombre nit ñu bari. Nit ñu bari ñooñu nag mënuñoo ñàkk am ay péete ci biir, mënuñoo ñàkk am ay xarit ci biir. Ndax boo dee xool exemple ku demee ni Abbas Fall, mën nañ ni taalibe Ousmane Sonko la ci politique.
Waaw.
Mën nañ ni bëkk néegu Ousmane Sonko la ci politique. Day tërbiyu Ousmane Sonko ci politique. Bañ nañ ko sax bu doon dem da ngay gis mu koy xàllal ak di jiitu ji ak di ko nangam, bañ naan kii Abbas lu tax muy def lii, ndax lan bëgg gum ko bëgg ak féete gum féete ak moom. Noonu mu amee ci Abbas nag, noonu la amee ci ñeneen. Am na ñoo xamante ni tey jii dañuy féeteeg benn waaye ci parti bi, féeteeg moom, di waxtaan ak moom suba ngoon guddeeg bu ëmban nëbbante wuñ dara. Ñeneen ak ñeneen leen. Ousseynou Ly tey jii bu demee bañ féetale ko sa palais ba, la Ousmane gis président Bassirou gis ko, ñu taxawal seen gouvernement, xool ko ba féetale ko sa palais ba, xam nañ ni xam-xamam mate na ko, waaye ak njàmbaaram ci parti bi mate na ko, waaye ak njubam mate na ko, waaye ak it téye secret mate na ko. Moo tax ñu délégué ko sa palais ba. Waaye léegi boo ko délégué sa palais ba, mu dem ba jaxasoog Jomaay, téyanteeg Jomaay, di waxtaan ak moom, di bokk ci li nga xamante ni mooy doxal palais ba. Léegi nag lan moo tax nga bëgg ni kat kii daa féeteeg Jomaay, féeteeg Jomaay loolu fierté Ousmane Sonko.
Te loolu lañ ko fale.
Waaw, dañ ne ko demal nga féeteeg Jomaay, nga jàppale ko.
Waaw.
Ousmane am ñoo xam ne da leen a woo Petit Palais fee te sa ministère ba ne leen ñëw leen ngeen jàppale ma ci lii. Ñii mun leen dem leen fee, dem leen fee. Yow ñu féetali kii sa palais bi ni ko jàppaleel président Bassirou Diomaye. Mu di ko jàppale si communication ak lépp, nga ne moom la féeteel. Mais moom daa war a taxaw dëggal boppam, fëgg dënnam ni moom laa féeteel. Kan mooy bañ loolu?
Ok.
Loolu kenn bañu ko.
Dafa mel sax interprété nañ waxam ji mu waxoon ne kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Ñu ni xëy na am na ko muy joxoñ.
Biñ nee kilifa du gàgganti ko
ci mbedd. Sa baat bi dafa xaw a dee de, lan la? Sa baat bi.
Non, léegi la.
Ah.
Léegi nii la.
Pourtant wax na dëgg de, léegi la, léegi la.
Waaw.
Léegi nii la. Lu tax la?
Dégg nga di wax.
Xam naa fi mu duggoon la. Fi mu duggoon, parce que bu fekkente ne bi màggal gi lañ bëgg a jëm, nga bëgg a orienté yëf yi ci sa bopp.
Waaw.
Gisagoo dara.
Parce que damaa jékki-jékki damaa Assane nu muy waxee nii.
Booy boo changé say discours.
Te ngaa wax.
Lu ko mooy dootoo fi waxate lu leer de.
Sëñ Mountakha mi ngi xëccool màggal gi, dañ koo bàyyi. Sinon.
Léegi. Bu fekkee ni.
Ah, kon xam nga yaa ko tey.
Non, non.
Non, tayu ko, da koy jéem a orienté ba tey mi ngi fi.
Non, dindi naa ko.
Dara dindi woon dara. Donc ay jaay ga wër wër ñaari garab rek defe ne yaa fi mag. Àgg nga wiccaxum ndox ñooñu.
Gasum ndox ni ko nii, ni ko nii ci bopp bi daal di wuccax. Aca ñëwal.
Léegi ñu dégg samedi, samedi ñëw, samedi soreetut.
Dégg nga.
Waaw.
Samedi soreetut.
Tey moom xorom nga moom. Aca demal.
Samedi soreetut, incha allah.
Waaye ñëwal.
Nañ ca dem.
Kon daal kon jàpp nga ni kon Ousseynou fa mu ne, maanaam Sonko ko fa bàyyi, waaye Pastef ko fa bàyyi. Ndax ñoom la àndal xeex ba yéeg.
Bu mu bañ ñu ne ko da ngaa féetee Jomaay. Xam nga lu mu war a bañ? Ñu ne ko da ngaa féetee kenn ku nekk ci opposition bi, te boobaa sax waru koo bañ. Nit da ngay am ay nit, da ngay am ay xarit, da ngay am ay àndandoo, loolu wàññiwul dara. Mais boo demee bañ ne palais bi kat information mënu faa am, kon xam nga ni Ousseynou ma ngay téye information, information ña ngi koy téye tey, ña ngi koy segg fa ñu war a ko jaarale, ña ngi koy jaarale. Kon daal na nekk ci li mu war a nekk. Gis naa nag bi mu nee kilifa du gàggante ko ci mbedd ñuy taf photo Ousmane Sonko. Loolu Ousmane sax da koy wax. Loolu Sénégal gépp koy wax.
Waaw, kilifa du
Mais dafa am mënut ñu loo wax la nga ni nga bëgg ko nga jël wax ba tege ko. Dafa am wax boo xamante ni day walaabul foofu, am yoo xamante ni du walaabul foofu. Ba mu waxee Sonko, nee na leen Sonko njiitul parti la.
Waaw.
Dafa jiite parti bu Pastef. Waaye mu ni man du ma gàgganti koo ci mbedd ndax am naa possibilité waxtaan ak Ousmane. Mën na maa waxtaan ak Jomaay, mën na maa waxtaan ak keneen ak keneen. Kon nag du ma toog ci mbedd mi di wax. Te loolu yaakaar naa ñun ñëpp war nañ nangul nañ ko ko. Kon daal ñi nga xamante ni ñi ngi wax nañ xam ne kii di Ousseynou Ly liggéeyee ko bàyyi fee sa pale ba, parti bi moo ko bàyyi fee sa pale ba te ñoo ko bokk. Kon nañ ko dooleel, jàppale parti bi ñëpp. Tañ bàyyi yi nga xamante ni moom la ñuy def di xaajale naan kii pro Jomaay la, loolu amul benn njariñ.
Gis naa sax fan yii Gis naa fan yii sax ñuy partagé waat paa yi toogoon te naan la gosse là, il faut ñu arrêté ko.
Il faut ñu lijjanti ko.
Waaw.
Mooy ñooñu ko doon jëw.
Dafa mel ni génnewaat nañ vidéo bi sax wane ni. Affaire bi daal jaaxal na ma daal, maanaam luy problème bi. Parce que Ousseynou du kàddu bu ma mës a dégg mu wax ko jëmale ko ci Sonko.
Du am.
Ah.
Du am.
Te itam xeex lañ ko xamee woon. Maanaam da affaire bi jaaxal na ma daal, lan la jékki-jékki rek ne pëccët.
Xam nga parti bu Pastef ñoom seen yoon nekku si moom. Génn nga def discours nga fëgg fëgg sa dënn ni Sonko ku ko laal nangam nangam.
Ah, loolu
ñu tàccu la, bul ko gëm sax. Boo dee xool ñi nga xamante ni génn nañ ni Sonko ku ko laal, ñu ngi leen di tàccu. Waaye ñi nga xamante ni dañoo toog, xam nga, lijjanti mbir mi ndànk, lijjanti mbir mi, lijjanti li xew, fexee dox tànk jàmm, di jéem a boole, di kii xamal ni fii jàmm fi am. Xamuñu lu nekk ci suuf ñooñu Sénégal.
Et puis démb bi dafa mel ni mi ngi woon Sonko fi mu demoon te ñu naan booy nuyu ko ma nga foon.
Waaw.
Ah.
Dañuy tàggoo.
Gis naa ko foofu da ci photo yi. Su ma juumulee, waaw. Xam naa jombul moo dina ko lijjanti, mooy fi ñu doon fi Sonko doon joxe ji coupe bi barki démb. Ousseynou Ly mi ngi fa woon, mi ngi woon foofu ci moom. Njogu.
Waaw.
Sorteem bi daal biñ ko laajee ci loolu, moom jàpp na ne kilifa du gàggantikoo ci mbedd, muy question bi nga xam ne journaliste bi laaj na ko, muy question mbedd. Ci mbedd mi la nekk di wëndeelu, ñu naan Ousseynou pro Diomaye la léegi, daf mel ni dafa xaw a wan ginnaaw Ousmane Sonko. Waaye tontu na ci.
Tout d'abord balaa may dem, taxal ma félicité Talla, xam naa ma nga may seetaan. Talla da doon def BFM.
Talla kii na.
Waaw, Talla waa jàll na.
Ah, macha allah.
Talla ñu ngi koy félicité. Di ko ñaanal jàmm.
Amiin.
Di ko ñaanal Yàlla na ko jik.
Amin, amin, macha allah.
Xam naa ne mi ngi.
Ñu ngi seetaan. Ah, day seetaan émission bi.
Bu ma ko félicité wut dana ma
Ko félicité doo añ de.
Talla ñu ngi lay félicité Di la ñaanal jàmm.
Wala doo dugg ci kër ga.
Waaw, di wax ni kontaan nañ vraiment.
Talla borom kër ga.
Waaw.
Dañ koy ñaanal déet, dañ ko ñaanal de. Il faut ñu ñaanal ko moom it bu baax a baax.
Macha allah.
Yàlla na ko jig.
Amin, amin, amin.
Yàlla na ñëw fekk njariñam ñun ñëpp.
Amin, amin.
Yàlla na ko sunu borom sàmm, sunu borom aar ko.
Amin.
Ba yaakaar ji ñu am ci moom, ay waajuram am ko ci moom, Yàlla mottali ko.
Amin yaa
Amin.
Li nga waxoon rek, bu waajur yi defee li leen war.
Waaw.
Yow it defal li nga war.
Li nga war.
Yàlla mottali.
Waaw.
Yàlla mottali na, Yàlla na
Mérite bi waajur yi la.
Yàlla sàmm ko, aar ko.
Macha allah, jërëjëf. Voilà, sooy bu xam nga dañuy faral di wax ni opposition day dajale.
Waaw.
Pouvoir day diviser, day tas. Maanaam nit ñi bu ñu nekkee ci opposition dañuy dajaloo. Da ngay gis sax pareen saay ay ndaje ñu dajaloo dajaloo boo xam da nga naan ñii nan lañ mën a dajaloowee. Loolu mooy opposition.
Nit ñi bu ñu yegsee ci pouvoir nag, intérêt yi taxaw ak yooyu, ci ngay gis division soog a am. Mais loolu warul dal Pastef te mënu ko dal, parce que amul pro Sonko, pro Diomaye, yooyu yëpp amut, existé wut. Parce que nit ñi dañu jóg pour projet. Pro projet bi la ñëpp war a nekk. Luy defar projet bi, lu koy jëmale ci kanam. Te loolu sunu borom daf ñu ko wan laataan ñuy yegsi ci nguur gi. Sunu borom dafa wane ni yëf yi mi ngi ci Sonko mi nga xamante ni moo ko njëkk a présenté Sénégalais yi fés. Ñëpp topp ko. Bi ñuy topp Sonko, waxuñu la ne la xoolal Sonko, waaye dañ ne déglu ko.
Waaw.
Loolu lañ doon wax nit ñi, déglu leen ko li muy wax. Kii moo gën ci réew mi. Nit ñi dem di ko déglu, mu convaincre leen ci loo xamante ni mësuñu ko dégg. Way laa bu amaan ñu ko daan jëlit di ci jouer théâtre, mais kii boo ko jëlee nga jël ko déglu lim lay wax, nga interroger jaar-jaaram ak fa mu nekkoon, da nga naan voilà koo xam ni war nañ koo topp parce que ñii lii mooy seen gëm-gëm.
Effectivement.
Projet bi biñ demee ba bloqué ko parce que Sonko moo ko doon incarné ci jamono. Sonko ci boppam moom moo expliqué waat. Jàkkaarloo waat ak sénégalais yi ci vidéo bu ma enregistré. Daal ne projet bi fu mu toll, xeex bi fu mu toll ak ni ñuy def, parce que li ñu soxla mooy dañu amee projet bu ñu bëgg mu jàll. Bu amee ku ko bloqué fii, tànn nañ ku ñuy wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu ne ñu li nga xamante ni moom ngeen di séentu ci man mooy moo ma gën a jub Bassirou. Te it moo ma gën a organisé. Wax ñu ay qualité ki nga xam ni mooy Diomaye. Moo tax bi nit ñi di jéem a yàq Diomaye ci physique, ñun gisuñu physique. Maanaam qualité yi ñu Ousmane Sonko wax moo tax sénégalais yi ne voilà koo xam ni kii lañ war a topp, parce que li tax ñu war koo topp actuellement moom mooy projet bi. Ñu wax ñu Diomaye Sonko, Sonko Diomaye. Xam nga dafa am lu am solo loo xam ni mooy li ndawa di expliquer di wax ni kuy lijjanti yaa ngi lëjal. Man dama jàpp ni ñoom Ousseynou ku leen poser question yi sax tontu ci sax lañ war sa def. Parce que boo ciy tontu pour leeral, dañuy interpréter waat say tontu. Mais ñoom xam nañ te ñi xam xam nañ. Xam nañ ni am na ñu bari ñoo xamante ni bii tey mën nañoo jël waxu Ousseynou taf ci photo Sonko. Nga jàpp ni ay patriotes lañ, c'est fekk ne l'autre côté lañ nekk. Mais c'est pour diviser, pour tasaare li nga xamante ni bii mooy yëf yi, mooy li nga xamante ni bii mooy seen jubluwaay. Parce que am na ñoo xamante ni ñoom ñoo gën a bëgg tey jii dafa am ñuy liggéey pour pro Sonko ak pro Diomaye am.
Waay.
Te ñooñu nañu xam ni ñu ci bari ñi nga xamante ni bii ñi ngi ci réseau yi di wax Diomaye yenn yi wala ñuy wax Sonko yenn yi, ñu ci bari seen bëgg-bëgg mooy diviser. Xam nga pareen saay gis nga Assane, pareen saay nga gis ci nit ñi, xam nga pareen saay patriote dafa am lu bari loo xam ne da ngay gis nit koo xam ni dafay toog nit ñi ne kii de ku bëgg projet bi la, moom lay liggéeyal. Fekk boppam la nekk di liggéeyal. Maanaam occasion yu mel nii su amee day wut féete. Maanaam ku ci wut féete te féete woog projet bi, parce que ku wut féete rek, maanaam ku tànn Sonko wala nga tànn ay Jomaay te bàyyi projet bi rek te yàq nga yëf yi.
Effectivement.
Comprendre? Parce que projet bi li mu soxla xam nga mooy lan? Mooy Sonko ak Jomaay ànd. Loolu mooy li projet bi soxla. Képp ku jàpp ni nag yow da nga ne da nga féete naan damaa féete ak Sonko wala damaa féete ak Jomaay, waaye bëgg naa projet, bëggoo projet bi. Parce que projet bi njiglaayam tey njiglaayu réew mi lenn képp la.
Mooy?
Mooy président ak premier ministre am ñu ànd. Lii mooy li nga xamante ni bii ci la ñëpp war a wéy. Keneen koo xam ni yaa ngi analyser leneen wala ngay wax leneen, parce que quel que soit alpha, sénégalais yi bi ñuy jóg di fal, dañ ñoo fale, dañoo fal ci Sonkoy Jomaay, Jomaayee Sonko.
Waaw. Sonko, oui.
Jomaay Faluñu ko moom képp. Sonko it Faluñu ko moom képp.
Faluñu ko moom.
Comprendre, dañoo ànd falandoo leen. Parce que lan lañ yor? Dañoo yor le projet bi nga xamante ni bii moom lañ yor. Te projet boobu moom lañ bëgg mu yegg un bon port. Te li koy yeggale fa ñu jëm, lenn képp la, mooy ñu ànd. Kon képp kuy liggéey ci loolu nga war a liggéey.
Dëgg la.
Donc di may nit sax mu lay poser question.
Waaw, léegi Waaw, man mais nag journaliste bi Alaaji Waaw, mais journaliste bi li mu laaj nag, lu ne ci mbedd mi la de, xëy na dan buñ ko laajul.
naan la pro kiiw nga ak wala pro kii da nga li ñu war a focus rek mooy pro projet bi la. Wala yaa koy jubbanti. C'est que bu ñu laajee lu nekk ci mbedd bi, da nga koy wax ne ko fii ñun amuñu pro Diomaye, pro Sonko. Li ñu am mooy pro projet bi. Ñun dañuy liggéey ngir projet bi.
Ah, waru koon wax kilifa
Comprendre nga? Président ci loolu la nekk, premier ministre ci loolu la nekk, ministre ci yi ñu teg tamit loolu la nekk, directeur généraux yi ci directeur yi ñu fal, directeur général yi yëpp ci loolu lañ nekk. Ñi ngi nekk ci pro projet bi. Comprendre nga? Li ñu diggoon Sénégalais yi ci loolu lañ nekk, mais nekkuñu fi naan diw nii wala diw na le, nekkuñu ci këréel yooyu quoi. Parce que këréel amu fi bañ fi nekk di suuxat loolu, parce que wax yi mooy suuxat yëf yi. Maanaam dafa mel ni saa yoo ci waxee rek ubbi nga buntu beneen pour, parce que nee nga bi mu waxee ñi ngi interpréter yi jël photo di taf. Parce que wax ji moo ko indi.
Photo Sonko.
Mais boo leen waxoon ne leen ñun pro projet bi lañ, président ci projet bi lay liggéey, premier ministre bi ci projet bi lay liggéey, caaxaan yooyu nit ñi nekk, ñun nekkuñu ci wax yooyu, ñun ci leneen lañ nekk. Laa bu boobaa day daal day jeex quoi. Donc il faut que ñiy communiquer yëpp ñu fexe focus ci loolu quoi.
Focus ci loolu.